Salaamaaleykum, salaamaaleykum wa rahmatullah. Ndeysaan, Bécaye ñëw na ci li nga xamante bi cooy fi jaaran ci ginnaaw aw po Sénégal, te nga xamante ne bi gaay ak seen journaliste yeeg ak seen chroniqueur yi nga xamante ne bi
Naby Vision.
Ci fi njëkke mooy di ay programme yi ay showbiz ci lan njëkke. Léegi nag ñeme Yàlla tax ñu teg leen ci plateau yi ñuy wër di wax lu du dëgg. Ragalul sax Yàlla, xamul ne fen moo gën a garaaw, mooy yëmbal aras. Waaye heureusement que ba Sénégalais yi xam ne ñoom lu ñu weranteeg nit rek ñoom ñoo newut ci dëgg, parce que ku ñuy fay ngay wax moom lañ bëgg nga wax rek ngay wax. Lu ñu werante rek toog ci télé bi di mber mbare di wax yépp waxuñu dëgg. Waaw, depuis ñu toog di wax ba léegi musuñoo gañe, musuñoo weranteeg nit ñeey kooka. Wax ju ñu jàpp bu ñuy jàpp ci wax ne day ñeme Yàlla ba nga ne ñii li ñuy wax moom dëgg la. Waaye heureusement que ba sénégalais yi xamee ne lépp lu ñu wax ay caaxaan la, lépp lu ñu wax dañ leen di fay ñuy wax, ñoo xamante ni bii amuñu woon polte, amuñu woon place. Bu dee Badara Gadiaga moom télé bi mu toog Youssou Ndour sax xas na ko fi, wax na ko fi lu ne. Idrissa Seck la àndalan, grand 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 tekkatu dil kooku la àndalan, kooku nga xamante ni bii mooy lool. Ah, toog ci TFM yaru làmmiñam. Waaye Yàlla baax na ba sénégalais yi xam ne lépp lu mu yëkkati rek du dëgg. Waaw, moom combat bu mu nekk rek moom Me El Hadji Diouf du dëgg, combat bu nu wax rek du dëgg moom. Ñoom foofu lañ féetewoo, mosuñu gañe procès. Waaw, dañuy fekk ay caaxaan yu leer nañ, dañuy fekk ab jant mu leer nañ, ñu naan aw weer la. Ñoom noonu la ñuy def. Moo tax képp ku nu xëccoo rek boo ñëwee bul xalaat ko kenn, xamal ne ñoom ñoo newul ci dëgg. Soo bëggee xam dëgguk Sénégal rek, xoolal fu Badara Gadiaga féete. Bu féetee ci beneen côté rek, jàppal ne beneen côté bi ñoo ne ci dëgg, parce que musuta gañe projet, musuta défendre dëgg. Lu mu défendre rek xamal ne loolu ay caaxaan la.
Naby Vision.
94 milliards yi lañ lan ci doon wax, ah affaire Saint-Michel bi lañ leen ci wax jaare na le, waaye fan lay mujje lépp sénégalais yi gis. Moo tax sénégalais yi yeewu nañ ñoom. Man moom bu ñëpp melan ne man dina leer, bu ma ne woon, bu ma ne man, bu ma ne woon lii, bu ma gisan ab jant sax mu ne ma ab jant la, man du ma gëm ne ab jant la, damay jàpp ne weer la, parce que moom lu mu wax rek dafa safaanoo ak leneen. Waaw, dama yaakaar nag amut ak njaboot wala amuti doom. Waaw, li gën a garaaw muy fen di yëngal aras, ay nit di la jox xaalis ngay taxaw di def ay fen ba Sénégal yépp xam ne yow loo wax du dëgg. Lu gën a ñaaw lii Yàlla sàkku ko, nga ne yor nga njaboot, yor nga ay doom, dara jaralu ko xaalis, waaye bés bu la Yàlla dogalee ba nga faatu ci lool, di nga xam ne dara ci àdduna jëru ko woon. Yàlla lim gën a bañ mooy ay kàcc, day mooy yëngal aras. Mën nañoo tolooreel nit ki lu nekk ba mu des loolu, te kenn warula koo jaral sa jëmm ji ngay toog di wax loo xamante ni bii dara du ci dëgg, di défendre lu dëgg ba sénégalais yi xam ne yow dem ba xam ne yow loo défendre rek loola moom ay caaxaan la. Buñ demee ba des tuuti rek histoire jox nit ñi dëgg. Li ngeen doon wër di wax aw po nangam nii dugg na fii génn na fii, tey mi ngi nii leer nañ. Waaw, yéen ba ngeen fi nee di wax ba léegi nguuru Macky Sall la fi nekkan ngeen nëbb lépp, waaye billaahi ba nguur gi ñëwee ba pare di teg lépp ci taabal ji, lépp lu ngeen fi combat bu ngeen fi mës a yëkkati rek ci ay caaxaan ngeen nekk, lépp leer. 94 milliards fu mujje leer, ñëpp xam ne affaire Mame Mbaye Niang, rapport bi IGF ak IGE, Lii rapport bi am na ak amut leer, rapport bi am na, boroom wax ko daw génn réew mi.
Naby Vision.
Voilà, affaire Adji Sarr caaxaani kese, viol, menace de mort, mujjee corruption de jeunesse boo xamante ni bii c'est la première fois ñu daan ko nit ci Sénégal, te lépp ay caaxaan. Moo tax système bi lépp lu ñu wax rek du dëgg. Sénégalais yi nag moom xam nañ, moom xam nañ ni lépp lu ngeen lii moo tax nag élection yi ñëw ngeen gën a dee. Bu ngeen waxee wax a wax a wax a wax a wax bu bëgg ba xotteeku, bu élection ñëwee sénégalais yi moom won leen ne la yéen puus leen na le yéen ay yéen seeni wax moom jarul doon sa doom. Boo nee sëq ak ab sikkim, ah doon muskàllaf di kàcc di dajale rek ba sénégalais yi boo waxee ñu ne xanaa diw, loolu de ku nekk war na ko rus.
Te histoire ngeen di dund nag, histoire ci histoire ngeen di dugg. Waaw, ngeen yaakaar da ngeen yaakaar day jeex nii nii, histoire la lu ñuy bind. Seeni doom ak seeni sët ñëw ñi ñu taxaw di leen ko jàngal. Ca fekk booba Sénégal day changé. Wax naa leen ne werante bi dina bari, wax ji dina bari, waaye tontu laa ngi ci kanam. Comme ni fi dossier yi nekkan rek, ñépp xam ne lii mooy dëgg, ngeen toog di manipuler askan wi, di leen lóore. Léegi nag lépp leer na. Léegi li ngeen doon wax yépp ay kàcc la. Gis nga ñi ni ngeen di dale ci kaw gouvernement beeg lu ne ngeen ko leen koy waxal itam, noonu lay demee rek. Suñuy mandat ci kanam mooy wala mooy nekk vrai résultat, ci la ñuy xamee dëgg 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 nag ñi fi nekkan yéeme gin yées gin yées. Parce que gis nga lu baax mooy wane lu bon, waaye lu bon itam mooy wane lu baax. Te ak lëndëm ak leer moo koy wane, ñu mën a xam ne lii lu leer la. Waaye ak lëndëm itam
Naby Vision.
mooy wane ak leer. Moo tax seen fen yi dina gën a leer ci bu gaa yi defee seeni mandat ba buukale ba ne lii lañ fi def, lii lañ jógee, lii lañ jox. Loo xamante ne bii 1961 système bi ba ngeen fi nee ba léegi du ngeen ko def. Bu nu amee deuxième mandat nag mu gën a tëccee rawati. TER bi ngeen di bàkkoo, BRT bi ngeen di bàkkoo, bu Joomaay indee ay projet ba def ko ba pare, foofa la tontu li. Te loolu ku fi Yàlla bàyyi di nga xam ne billaay duulu béy, ah puupi béy du passé. Te nga xam ne pomme de terre ak Angleterre terre jaa leen boole. Tontu yaa ngi ci kanam. Billaahi nañ nekk di wax rek, wax rek, wax rek, waaye tontu yaa ngi ci kanam. Tontu yi mi ngi ci kanam, mu leer naññi. Loolu nag yéen a ngi koy wax di tëb di wax, waaye résultat yi ci kanam lay leer. Comme ni yii de leere rek, ba muy débuté leerut, fu ne ngeen toog di wax, ba ngeen fi jógee bañ teg rapport yépp ci taabal ji la. Sénégalais yi moom yàgg nañoo xam ne moom yéen moom du ngeen wax, du ngeen wax katu dëgg. Waaw, gëmu leen Yàlla, gëmu leen ab yonentam, xaalis ngeen gëm, moom ngeen di jaamu. Seen intérêt jaral na leen taxaw di wax lu du dëgg. Waaw, ba Yàlla wan leen lim leen wan. Depuis 2021 ba léegi yéen a ngi toog ci plateau yi di wax, te lu ngeen wax te coow lu ngeen yëkkati ay caaxaan moo ko lal ca ginnaaw, te loolu yépp leer na. Ngeen continuer rek ne du ngeen bàyyi. Man bu man ay fen sax bala mu a neex dëgg day am effet, waaye fen yoo xamante ni bii amul benn effet. Waaw, bind ci ndox la, da ngay paase rek mu jàll. Ba pare nit ñi naan xoolatil diw lem doon fen, xoolatil diw lem doon fen.
Naby Vision.
Coow lu ngeen fi yëkkati rek mujjantal ga yéen a ne ci suuf. Bu ngeen demee élection ñu gañe leen, bu ngeen fi weranteeg nit mu yay leen, du ngeen wax dëgg. Ah, dañ leen di fay ngeen di wax. Loolu yépp ngeen topp ci rek di mbelelel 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 mbelelel, te du ngeen wax benn dëgg. Histoire ngeen di dugg nag. Buñ demee ba Sénégal sensé, ñu naan ah nangam lii ni mu demee, ñu naan ak kan ak kaw, ñu ne ay diw de moom fii la daan toog, lii yëpp da ko daan weddi, lii yëpp coow li am na ci, lii la ci waxan, lii la ci waxan. Fii la say sët di toog naan sama maam defut lool ak ñu naan buñ ko wax ak mooy li xew rek. Traiteur yi nga xam ne ñoo njëkk a nekk traiteur yi Sénégal fi mu ne bëgguñu seen benn sët ku ko wax, ku ko wax ñu ne waroo ko wax, te seeni maam ñoo nekk na ay traiteur. Traiteur yooyu nag ñoo fi jur ay sët rek, muy continuer di continuer di continuer di dugg ci histoire, di dugg ci histoire rek. Waaw, yaakaar ne li ngay def nii day jeex, fii lay yem. Histoire la des koy bind, fii lay toog. Maami diw ak maami diw ñoo taxawoon gii, ñoo doon wax lii nga xam ne dara du ci dëgg. Loolu de jar naa daw ba dee. Di leen wax dëgg te Yàlla tax, ragal leen Yàlla.
Naby Vision.
Fen baaxut, mooy yëngal aras.